Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Sifaatu saadixil muriidi bi
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara bu baax a baax. Waa Rafah TV si nuyu nañ leen, ziar leen bu baax, seen liggéey bi rafet na, macha Allah. Di nuyu waa daara ji ñépp nag, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Di nuyu suñu sang bu baax bii di Cheikh Mouhamadul Fadal Dramé, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko lool, ndax mënuñu koo fay. Du nuyu soxna Ramata Siise mi nga xam ne mooy woy juróom, yaakaar naa li fi am lépp mooma moo ko liggéey. Kon nag ñu ngi koy nuyu, moo ngi ci biir, di ko ziyaara bu baax. Di nuyu Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne asalihaat bii moo ñu ko sàkkul, bëgg nag ñu farlu ci, am ci pësteef lool, suba ngoon, guddi ak bëccëg moo ngi ci suñuy nopp di wax. Chaque aljuma bu nekk dañuy defal waxtaan pour bëgg ñuy gën a yokk, di gën a roy soxna Jaara. Waaye ñoo ngi koy xamal nee ko waa asalihaat nee nañu sant nañ la bu baax a baax, ñi am borom kër ak ñi amagul borom kër ñépp. Ñi ko am, yal na Yàlla barkeel seen sëy yi ci daraje Alquran. Ñi ko amagul tamit, yal na leen Yàlla may place bu baax bu ñu royee soxna Jaara. Di wax Seex Muhammadul Faadal nee ko la soxna Jaara waxoon: maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatiman nabiina wa kaana Allahu bi kulli shay'in alima. Bu soobee Sëriñ Saaliw dinañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ñoo ngi roy soxna Jaara Buso comme ni nga ko bëggee, incha Allahu rabbi. Waa Asalihaat nee nañ dinañ góorgóorlu bu baax, ndax Bul dara sax dinañ la rus, ndax chaque jour yaa ngi dëkk ci seeni nopp di wax. Kon la Alquran doon wax ba soxna Jaara bañ ko dugalee néeg mu ubbi kaamil ba jàkkaarloog maakaana Muhammad, waa Saalihaat nee nañ bàyyi nañ ci xel bu baax a baax. Ñi dugg ci néeg yi ñoo ngi koy fas yéene di ko jëfee, ñi duggagul ci néeg yi tamit am nañ yéene ne bu ñu duggee ci néeg bi dinañ teg foofa seeni tànk, ndax wàll yu kat jigéen moo koy sàkkul boppam, wàll yu jigéen moo koy sàkkul boppam. Kon As-Saalihaat ñoo ngi leen di xamal ne Seex Fàllu mii amuñu fayam, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp ñëpp a ngi sant, ndax suba ak ngoon, guddi ak bëccëg mu ngi waxtaan ci mbiri sëy chaque jour, ndax bëgg waa As-Saalihaat li nga xam ne nii moom la leen dugal, moom li mu jàngal leen alquran bañ mokkal, ñi mokkal ak ñi mokkalut, ndax fii bari nañu fi mokkal te lépp moo ko def ci ñoom. Xàmmeewul kim jur ak kim jurul, ndax man mii di wax ak moom di wax ci turu As-Saalihaat fii laa jàngee ba mokkal. Sëñ Fallou mii mooy sama baay, mooy sama yaay, xawma kenn, moom laa xam, ak soxna maam jàngu mii ak keneen ak keneen. Kon kenn mënul xàmmee soxna Xadi ak soxna Roqee kan la ci jur, ndax lim def ci soxna Roqee, lim def ci soxna Xadi noonu la def ci soxna Roqee, wala lox mu gën a def sax ci soxna Roqee. Kon nag kenn mënul xàmmee ba xam kii la jur wala kii la jurul, ndax ñépp sax dañuy wax naan Roqee Daraame, ndax fàtte nañ sax ne Saaxo laa sant, ndax li sëñ Fall def ci man ak taxawu gi ma taxawu biir ak biti, kanam ak ginnaaw, fu ma toll mi ngi may woo di ma nemmi ko ba pare nag ëlbati ko nag jàngal ma ba ma mokkal ba wattu alxuraan, mu jox ma nag ku baax, fas yéene nag ma roy soxna Jaara Buso. Sëñ Fallu, ñoo ngi lay xamal ne suba ngoon, guddi ak bëccëg ñoo ngi ci say tànk di déglu say wax di ko jëfe. Ziar nañ la bu baax, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak tawféex ci daraje alquran. Jërëjëf.
Na daal. Yéen ñi seetaan seen bii nga xam ne mooy Rafah TV, kon bu ko defee ñu jox sëñ bi mu ñaanal mbokk yi, insha Allah rabbi ñu wéyal liggéey bi. Bismillah kon.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي حبيب المحبوب ومفرج الكروب وعلى آله وصحبه وخدمه أمته وسلم تسليما. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن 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 فيكون. اللهم إني أسألك بسر الموجود بين الكاف والنون أن تحمي سرين محمد فادل درامي حماية كافية وأهله وأتباعه وتلاميذه و و و إلى آخره. حماية لا حماية بعده بحق حمال حفيظ الماني يغني عن المدافع لكل عبد خاشع يطلب خير الحلم. يا ربي طويل عمره لا تطويل بعد بحق طويل لنا عمرنا صحيح لنا بدنا وهب لنا رشدا وتوفيق. الله اللهم هب له رزقا واسعا حلالا طيبا تتهاتل كالأمتار تهيج هيجان البهار وتدوم دوام مكة والمدينة وجرب المجارم يا رب العالمين والطوبى يا رب العالمين يا رب العالمين. وأن تكون فيه كبركة شيخ أحمد الخديم حماية يا ربي حماية يا ربي حماية يا ربي لشيخ محمد الفادل درامي. اللهم يا ودود اللهم يا ودود اللهم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فاعل ما يريد، أسألك بقدرتك التي قدرت بها على جميع خلقك وبرحمتك التي وسعت كل شيء وبعلمك الذي علمت وأحصيت كل شيء عددا أن تغيث يا مغيث المستغيثين أي شيخ محمد الفادل درامي من كل شيء ما عندك Wa ma inda rasulillah wa ma inda maam Xaadim Rasul wa lahu wa li gayrihi fi dunya wal axirati bi haqqi la ilaha illa Allah malikul haqqul mubin muhammadun rasulullah sadiqul wa'dil amin. Yaa maam Xaadim Rasul, yaa maam Xaadim Rasul, yaa maam Xaadim Rasul, maa ngi lay ñaan ñaan gi nga fasal ci Sëriñ Fallu Dramé ak mbooloo mekk talabe képp koo xam ne kii bëgg nga ko ànd nga maa moom, ñi muy jàngal ak ñi fi nekk ci daara ji ñëpp la gën fa yow, yow Yàlla, gën fa yonent bi, gën fi Sëriñ Tuubaa, gën fa nun, gën ci sunu lépp, gën ci sunu fépp, gën ci sunu tey ak ëllëg. Yàlla na nga ko defal Cheikh Mamadou Fadil Dramé, defal ko mbooleem jullit bi jaay Cheikh Khadim, rawatina nag waa daara ji Sëriñ Tuubaa.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.